Bu bëri dama am naqar. Xam nga, université dañ ko politiser, dañ ko yàq. Li ma lay wax ni sama xol dafa jeex. Depuis des années, man je propose pour que ñu tere politique biir université, c'est-à-dire ay association élèves socialistes, association étudiants Pastef, libéraux, républicains, ñu war fa nekk di xëccoo, di fa def ay assemblée générale, c'est déplorable. Liñ jógee réew mi, kenn waru ci dellu. J'ai des difficultés pour gis ay jeunes après ñu tollaat ci stade bi, ça me fait mal. J'en profite, ki ma mbëkk sànq bi mu ko tiimee muy souffrir, lu ma wax: "Grand, bu ma deewee sax baax na, mais dimbali ma sama yaay." Ma ne ko: "Doo dee." Mu ne ma: "Sama doom yi laa doon lijjanti ji seen jàng, dafa jafe woon, ma rayante ba dem yóbbul leen ko. Ngaay laa dëkk, doon dellu si waat Tëngéej pour liggéey si. Su ma deewee wàcc naa, mais bul seetaan sama njaboot." Tu vois ces genres de discours. Ma taseeg benn xale, mu ngi dëkk Cambérène ak yaayam. Mu fekk ma Fun City fi ñu ma invité woon ak waa Sàmm Kàddu. Mu ne ma: "Dama fi ñëw pour am inscription. Su ma dimbalee ma am inscription, dinaa la indil sama bulletin, damay jël première." Tey lay doog a inscrire pour jàng. 80 morts, 14 morts. Et tey nit ñi di xëccoo, ñun ñoo feesal Grand Théâtre, ñun ñoo feesal Dakar Arena, ñun ñoo mobiliser 500 millions, ñu ngi waaj a am 1 milliard di ko ndamoo, naan ko mën na def du loolu. Ñi dee, loo mënal seeni waajur tey pour ñu bañ a dundaat liñ doon dund? Ñi nekk ci ndox mi, 500 millions yooyu soxlawuñu ko woon pour campagne électorale, loué ay sono, defar ay bâche, tëgg ndënd, feccaat ci ay nit yu dee. Tu penses que ne lo yëfu góor la, Padros?
Bon, am